Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu wax na ne lépp loo xam ne day lor ñooñu tarixa bii, luy lor yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Waxi ñu di benn te Yàlla moo wax ne inna alladina yuzuuna Allaha wa rasulahu laanahum Allah. Képp koo xam ne kii dafay lor, képp koo xam ne kii dafay lor Yàlla ak yonentam, nañ xam ne Yàlla rëbb na leen ci àddina ak àllaxira, te nag mu ngi leen di dencal mbugal moo xam ne mu tiis, mu tiis la, mbugal mu tiislu la. Kon maa ngi leen di dénk ba tey itam ngeen di jokkantey mbokk, ngeen di jokkantey mbokk, na ngeen di sàmmante itam ak xaalu mbokk yi. Bu ñu waxee axwaal nag mooy taalibe bu nekk ngëm gëmu gëm Yàlla, bëgg gëmu bëgg Yàlla, mu ngi koy dundal ci maqaama yu kawe yoo xam ne léeg-léeg mu toog di am bànneex boo xam ne bii ci xolam, xolam baa ngi màgg ci téye Yàlla yi, mu ciy dund ci xaal yu neex yoo xam ne mais na ngeen
Njëkk a seet bu julli baaxee lépp baax, bu yàqoo da
ñëwee leen wàllu merloo leen, na ngeen ko moytandiku. Kon nag wax la joo xam ne wax na ko ay yoon yoon, na ngeen di sàmmwanteeg axwaalul ixwaan, na ngeen di sàmmwanteeg di leen di noonu wanteeg ñoom, moytandiku leen, moytandiku leen di noonu wanteeg taalibe tijaan yi, noonu wanteeg.
Bu julli nit ki rafetee kay yeneen jàpp.
Te loolu xol di jeng di jëm ci lenn lu dul Yàlla rek, loolu la moytandiku leen. Xol di jeng di jëm ci lenn lu dul Yàlla rek, loolu la moytandiku leen. Kon lay mën a jëriñ, bu leen fexe mukk di wëlbati seen xalaat di leen jubale ci leneen loo xam ne dëppawul ak la borom bi gërëm jaamam nekk. Kon nag sàmmwante képp koo xam ne kii dafa bokk ci ñoom Cheikh Ahmad Tidiane lu war la, rawatina nag ñi nga xam ne ñooy kalifa tabi, ndax ñoom ñoo gën a yeeyoo ñu jox leen seen ak, ndax kat lu rëy la leen Yàlla dénk. Kon ku Yàlla dénk lu rëy war nañ ko warmaal, ndax ñii ñu dénk mbiru àddina rek gis nañ leen ñu ngi leen di warmaalee. Kon nag ku Yàlla dénk mbiram moo gën a yeyoo loola. Loolu moo tax kon jëm ci Yàlla comme ni ngeen di dawee gaynde bu ngeen ci juddoo, daw leen jëm ci Yàlla, daw leen jëm ci Yàlla lu raw ni ngeen di dawee gaynde di gën a raglu ca gaynde yi. Lu tax? Ndax àddina kat lu ñu rëbb la ak lépp lu ci nekk. Ci rek mooy mu daw àddina jublu ci Yàlla, ci rek mooy mu daw àddina jublu ci Yàlla. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne àddina këru ku amul kër la, àddina këru ku amul kër la, alalu ku amul alal la. Te kiy dajale àddina di dajale jamono bu nekk bëgg a am àddina ak li ci biiram, mu ne mooy ci amul xel. Daarun daaru man laa daara lahu wa maalu man laa maala lahu wa yasmauha man laa aqla lahu. Arifu billahi li ñu bëgg mooy nit ki bu mu gis àddina ak li ci. Arifu billahi li ñu bëgg mooy nit ki bu mu gis àddina ak li ci. Matul Yàlla mooy xamal ne lii am kenn am. Boo gisee Yàlla bëgg Yàlla, da ngay dal di fekkaale àddina ak li ci biiram sax takkale takkaloog loola. Loolu moo tax ñuy wax aarif billahi ne ko yaral sa bakkan ci sa rongoñu rëcc, dil yar sa bakkan ci sa rongoñu rëcc. Jamono boo xoolee taar bi àddina, boo xoolee àddina mu mel ni dafa jox taar boo xam ne àddina ko moom, fexeel delloo si waat sa gis ba amul àddina, ndax àddinaam mooy àllaaxiraam. Am nañu Yàlla baaxee bu ñu xoolee àddina taar bi ci nekk, bu ñu gis àddina Yàlla la ñuy gis ak taaram, ndax Yàlla mooy borom taar. Ku mën a xool àddina gis taar boobu nag, moom gisul àddina, Yàlla la gis. Koo xam ne nag bu xoolee àddina taar boobu du ko moom lay gis, kooku àddina lay gis, na daw loola fexe gisu matuk Yàlla moom nekk. Kon matuk Yàlla mooy xamal ne lii am kenn amalu ko lu dul borom bi, nga xool borom boobu te yoo ñu jox leen seen ak. Daan na wax ne ci jotaayu wëliyu Yàlla yi, waaye mun naa laaj nag kan mooy na, ndax àddinaam mooy àllaaxiraam, te àllaaxiraam borom be ko ne téléphone Yàlla baa ngi wax ak moom. Moo daan wax loolu. Aarif billaahi amul àddina, ndax àddinaam mooy àllaaxiraam. Wax la joo xam ne nag am nañu ko dégg.
Wax la joo xam ne nag am nañu ko dégg te ñëw na ci hadis ba tey, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ŋàññi lool àddina ak lépp lu ci biiram. Dina yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam waxi ne àddina ak lépp lu ci biiram mal'unatun, addunya mal'unatun wa mal'unu ma fiha fi dunya wal axira wa aada lahum azaban muhina. Aw aad àddina ak lépp lu ci biiram dañ koo rëbb, ndara tudd Yàlla ak lépp lu niroog tudd Yàlla. Nit ñi lu toog di waxtaan ci Yàlla, toog di xiir nit ñi lu jëm ci Yàlla, wala boog jàng mu tiis, mu tiis la, mbugal mu tiislu la, nekk ci biir àddina lu Yàlla rëbb la. Yonent wax sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag taxoo leen ak dëddu àddina, te dëgg dëgg dëddu àddina nag mooy dëddu lépp lu dul Yàlla. Dëgg dëgg dëddu àddina mooy dëddu lépp lu dul Yàlla. Kon ku xamul ndax Yàlla ndax mën na dëddu àddina, balaa ngay mën a dëddu àddina dangaa xam àddina xam Yàlla. Ku xamul lu dul àddina mënul jublu ci lu dul li mu xam. Kon xam leen Yàlla, te lépp luy gën a maye nit ki xam Yàlla di gën a màgg na koy dox bu dégg bëccëg, ndax xamam di gën di def di gën di yaatu. Ci lay gën a mën a dawee àddina ak la ñu rëbb, di mën a dem ca borom bi nga xam ne moom dem ci moom mooy fexeek àddina ak àllaxira. Yàlla wax yu ne yonent Yàlla Isa alayhi salaam ne ko man de jamono bu ma yurndoo xolub jaam fekk ci bëgg àddina, jamono bu ma bëggu àddina, bëggu àddina aw ma ci soxla, su ma ca fekkee bëgg Yàlla nag ma feesal ko suma mbëggeel, ndax kat lu rëy la leen Yàlla dénk. Kon nit ki ci biir àddina naka lay man war nañ ko wax. Dafa nekk wax boo xam ne bëggoon naa ñu denc ko, bu ñu paree Yàlla dénk mbiram moo gën a yeyoo loola. Jëm ci Yàlla comme ni ngeen di dawee gaynde ngeen ci biir, ñu ne la bëggal nit ñi, defal lii bàyyi lii, defal lii bàyyi lii, bëggal Yàlla, bañal àddina bi, te yow xamoo lu dul lii nga xam ne moom nga nekk. Ñu ne la dëddul àddina, boo dëddoo àddina na nekk laaj bu ñu denc yaatal ci suñu waxtaan, na nekk laaj bu ñu denc yaatal ci suñu waxtaan. Biiram dina yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam waxi Yàlla wax loolu yonent Yàlla Isa alayhi salaam ne ko jamono bu ma yurndoo xolub jaam bi fekk ma ci dara lu xeetoo bëgg àddina te it du bëgg àllaaxira, danaa ko feesal ak suma mbëggeel. Waaw, boo bëggatul àddina bëggatuloo àllaaxira looy bëgg? Waaw, boo bëggatul àddina bëggatuloo àllaaxira looy bëgg? Yàlla ne ku mu yurndu xolam fekk ci bëgg àddina mbaa bëgg àllaaxira rek di ko feesal mbëggeelam, te mbëggeelam mooy may nit ci texe àddina ak àllaaxira. Kon fu ñu daw jëm? Ngeen jàpp ne ñaari la wax de, bëgg àddina bëgg àllaaxira lépp képp ku Yàlla yurndu xolam biiram sax takkale takkaloog loola te du ci feesal mbëggeelam. Ba muy feesal mbëggeelam mooy xol bi bëggul àddina bëggul àllaaxira. Kon nag ci loolu ngeen di xamee ni bëgg-bëgg góor Yàlla yi daal du bëgg ak jamono boo xoolee taar bi àddina, boo xoolee àddina Yàlla moomu ñuy bëgg, ndax kon duñ ko xam njëkk ñu koy bëgg. Fexeel delloo ci waat sa gis, baxoo saxoo leen bëgg Yàlla ak bëgg leen Yàlla, mooy sa nekku leen bëgg àddina ak ñooñ àddina. Ndax kat ku la gën a jublu ci àddina moo la gën a bëgg àddina, te it moo la gën a ñàkk nag lépp luy àddina. Képp ku bëgg àddina yitteem bu dee bëccëg bëgg àddina rek lay doon, te yitteem bu ko joxee bëgg àddina kañ lay jox yitteem bëgg Yàlla? Kon nag bëgg leen Yàlla, bàyyi leen àddina ak lépp lu ci biiram. Te kon nag ba tey bokk na ci li ma leen di dénk, bàyyi ñes mooy wax, bokk na ci li ma leen di dénk ngeen di sori bëgganteeg nitu àddina yi, bu leen bëgganteeg ñoom ci genn anam, ndax kat ànd ak ñoom sooke la joo xam ne day reye. Te kat Yàlla moo wax ne wala tuti man aghfalna qalbahu an zikrina, bu leen di topp mukk koo xam ne dañoo tas sa xolam ak suñu mbëggeel.
Maanaam dañoo tëj xol ba suñu mbëggeel demu ci àddina rek la bëgg, kooku bu leen ko topp ci genn anam ci anam yi. Gannaaw wax jooju maa ngi leen di moytandikuloo fase gi ñu xam góor ak jigéen ànd fase, maa ngi leen koy moytandikuloo ndax li ëpp ci nit ñi xamuñ ko. Xam mooy attee fase. Te kat bari nañu fase seen jabar fekk na ñoo nga nekk ca mooy, bari nañu fase seen jabar te ñoo nga nekk ca mooy te yëguñu ko. La leen ko jox mooy ñàkk xam lan mooy fase, wala boog ñu fase ba pare delluwaat ca te yëguñ ne sax def nañ. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne li Yàlla gën a bañ ci li nga xam ne daganal na ko mooy fase. Yàlla daganal fase, waaye lim gën a bañ ci lim daganal mooy fase. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na ko, tere na ba tey itam ngëñul fase. Ngëñul fase mooy kii bëgg a def ay jëf tey wax naan wallahi bu ma defulee nangam fase naa sama jabar. Mu ne ngëñu fase yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na ko. Kon bu leen di gëñ ngëñul fase, ndax kat ngëñul fase ci fusaax la bokk, ci naafeq la bokk, te naafeq lu bon la, lu Yàlla bañ la. Kon nag fonk leen jublu ci Yàlla te moytu ko lépp lu Yàlla bañ. Fii ngëñul fase am na ci benn xissa boo xam ne Yàlla lii bàyyi lii defal lii bàyyi lii bëggal Yàlla ci diggante waa jooja bëggoon jabaram lool te fàtte woon mbuusu oram ba ca xamam ba, te ngëñoon ngëñul fase ba fase ci jabaram. Na nekk laaj bu ñu denc yaatal ci seen waxtaan gën te yëgul li ko jabar ji def ba tax mu bàyyi ko. Yaakaar naa waxoon nañ ci benn bés, ah kon du jar ñu ci delluwaat. Li ñu jàpp rek ne daal mu ngi ñuy tere ngëñul fase. Kon na ngeen di takkoo ak bëgg Yàlla, na ngeen di takkoo ak di rawante jéem a dem ci Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ci dig yi mu dig Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, waaye na ngeen takkoo ak bëgg Yàlla, waaye na ngeen takkoo ak bëgg Yàlla te rawante ci Yàlla. Kursu daal ku ko bëgg di def, def ko ci bëgg Yàlla. Falyatanafasil mutanafisun, ñu bëgg a raw nañu rawante ci bëgg Yàlla, nañu rawante ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nañu àddina bëggul àllaxira, nañu rawante ci bëgg li nga xam ne mooy ngëneel li nga xam ne mooy yoon yi ñu mën a jaaree ba dem ci Yàlla te mooy góor Yàlla yëpp. Kon bëgg Yàlla, bëgg yonent bi, bëgg Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane, la koy fedd li ci nit ki mooy bëgg góor Yàlla yi. Ndax bu àddina bu taxuloon ak bëgg Mawlana Cheikh bi ñu bëgg yonent bi, bu taxuloon ak yonent bi duñu yegg ci Yàlla. Kon li lay jural la gën a kawe mooy yoon bi ngay mën a jaaree ba dem ca. Kon maa ngi leen di xiir, Baye Niass mooy wax ngeen bëgg Yàlla, yonent bi, Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane, bëgg mboolem góor Yàlla yi. Te kat na ngeen xam ne rawa sutante maqaama yi ci góor Yàlla yi mu ngi nekk kem seen mbëggeel yi nuñ sutante rek. Ku la ëpp mbëggeel rek ci góor Yàlla gu mat góor moo la sut maqaama Yàlla. Am itam mbëggeelu Yàlla ak yonentam moo la gën a am mbëggeelu Yàlla ak yonentam. Kon saxoo leen bëgg Yàlla ak yonentam ci bëgg góor Yàlla yi leen di mën a yeggale ci xam Yàlla ak yonentam, ndax loo xam rek nga mën a bëgg. Ndax kat am na góor Yàlla yi ñu wax ne li gën a gaaw ci jegeel nit ki mu dem ci Yàlla wala muy nekk jaamu Yàlla bu Yàlla gërëm mooy bëgg wëlu Yàlla yi. Bëgg wëlu Yàlla yi moo lay may nga mën a yegg ci Yàlla. Te nag mandargay bëgg Yàlla, bëgg mandargay bëgg Yàlla ak waqul rabbi zidni ilman. Te kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax wax joo xam ne moo ñuy xamal jooju wax, ndax nee na kenn ci yéen mënul gëm batam ma nekkee man yonent bi di ko gënal boppam ak ñooñam ak i doomam, gënal ko mboolem nit ñi. Kon nag fa nga mën a xamee xam-xam bu lay xamloo yonent boobu lool. Te kat teg mooy te kat ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ñuy yéegee ba mën a am bëgg Yàlla, am bëggeelu Yàlla.
Te mbëggeelu Yàlla mooy texe gi. Kon nag da ngeen di gis ne escalier la boo xam ne la budda nga teggi sa tànk fii teg fii ba mën a yegg fa gën a kawe, fi gën a kawe mu muntaha. Kon escalier ba nga yeggee ca dayoo yegguwaay ba mooy bëgg góor Yàlla yi, mu yóbbu la ci bëgg yonent bi, yóbbu la ci yegg ci Yàlla. Kon bàyyee wax maa ngi leen di dénk ngeen bañ a taxaw di leen yéeg di dem ci Yàlla. Te yoon bi nag mooy boobu rek ma leen wax. Te na ngeen xam ne nag képp koo xam ne bëgg na taseeg Yàlla, Yàlla bëgg na taseeg moom. Ku bëggul taseeg Yàlla it, Yàlla bëggul taseeg moom. Wax la joo xam ne mën nañ ko denc, bu ñu paree mën na gën a yaatu. Ku bëgg a taseeg Yàlla, Yàlla bëgg naa taseeg moom. Ku bëggul taseeg Yàlla, Yàlla bëggul taseeg moom. Taseeg Yàlla nag ñaar la. Benn, yegg ci Yàlla ci dund bi ba gisatoo ku dul Yàlla, àddina fàdd na la. Benn, yegg ci Yàlla ci dee. Koo xam ne nag bañ na yegg ci Yàlla ci yeggin bu mu ci doon ci yegg yi rek, Yàlla it bëggul yegg taseeg moom. Te taseeg moom mënul ñàkk. Taseeg Yàlla mënul ñàkk mukk. Kon ku bëggul a taseeg Yàlla, Yàlla ne du taseeg yow. Kon loola mooy lan? Dee du ñàkk ci kenn, ndax bakkan bu nekk day jaar ci dee. Donte bañ a dee la sax, ku ko def itam la bu demu dee. Te Yàlla ne ku bëggul dee, man bëgguma taseeg moom, te dee mooy taseeg Yàlla. Kon gan tasee la ci tasee yi. Kon nag ci mbëggeel gu yokk, mbëggeel gu yokk ci la jaam bi gën a mën a gaawalee yéegam ba yegg ci pays yu kawe ci Yàlla. Kon nag maa ngi leen di dénk ngeen jog jëm ci seen, dem ci seen borom te jaar ci jaaruwaay yi, te lépp loo xam ne da leen di gestuloo seen gannaaw ba tax leen a fàtte seen jubluwaay rek, loola mooy ta ndek leen. Kon nag lettre bi daal gudd na lool, te yaakaaruma ne sax dinañ ci mën a jeexal tey. Te des na loo xam ne xëy na war na gën a leer ci ñenn, benn ci laaj yi war a ñëw wala benn suñu papa ji ci war a wax, te des na tuuti de, xaw ma ndax. Lettre bi dafa xaw a gudd. Te Tijaan la koy fedd li ci nit ki mooy bëgg góor Yàlla yi, ndax bu waaw gudd na lool. Kon nag ñu xam ne rek lettre bi liñ ci jot a jàngagum yan la wax. Dénk nañu lan mooy shariatul islamiyya. Shariatul islamiyya foofu indi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wala ma yegg ni def na, kon def na, dinañ ko mën a yegg. Ba tey mu ne Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu wax na ne, te ba muy wax wax ji képp kuy taalibeem lay waxal, mu ne maa ngi leen di bégal ne képp koo xam ne kii bëgg na ma, na ko wóor ne buy dee day dee gëm Yàlla, buy dekki day dekkee waale gëm Yàlla. Ak mbir mu mënta dee nag la budda mu dekkee ak gëm Yàlla. Waaye nag loolu fekk nekkul di koo xam ne dafa làmbaayo ak naago. Naago baaxul, bu leen di naago. Maa wax ne képp ku ma bëgg dana dee ak gëm Yàlla, te ku dee ak gëm Yàlla dekkee gëm Yàlla. Waaye nag bu leen di naago. Naago mooy dégg wax yu rëy yi, liggéey yu kawe yi, tax nga bàyyi lépp lu war nekk ci sa bànneexu bakkan, loolu ak naago la. Kon nag takkoo leen ak bëgg mboolem wëli Yàlla yi, ñi dee la ak ñi dund la, bëggal ñëpp, bul bàyyi kenn. Waaye nag na nga xam ne jamono bu nekk am na ñu la war nga dem jaare leen ak ñu la warul nga jaare leen, ndax lépp lay dagg ci tarixa bi rek war nga ko xam, war nga ko moytu lépp. Kon bëggal mboolem wëli Yàlla yi, ñu dee ñi la mbaa ñu dund ñi la, ndax kat ñoom ñooy jaamu Yàlla yi nga xam ne Yàlla wax na ne teral na leen, li annahum ibadullahi almukramun, ñooy jaamu Yàlla yi Yàlla teral. Jaamu Yàlla bu Yàlla teral nag, teral ko rek moo war jaam. Kon taxoo leen ak bëgg leen, te na ngeen di moytandiku di suufeel seen aq, di suufeel seen daraja, na ngeen moytandiku di doodal seen daraja, ndax kat loolu bokk na ci li nga xam ne dinay fexe, danay sabab loo nit ci Yàlla dàq ko ci tarixa bi. Ndax kat bari na ñu ngeen gis ñu nekk ci tarixa tijaan ba mu yàgg ñu génn ci dem ci beneen tarixa, mbaa ñu bàyyi complètement tarixa bi, yegg ci Yàlla ci dund bi ba gisatoo ku dul Yàlla. Dénkaane yi ñu dénk bépp képp kuy taalibe tijaan mu mel ko.
Yii ñu wax ne jëfee ko, yi ñu tere ne bàyyi ko, nekk te nañ ko waxee rek mooy tax nga nekk ci njub gi ila yawmil qiyaama. Bàyyi ci lenn mooy jur itam génn ci tarixa bi rek, te génn ci tarixa bi nag baaxul ci genn anam ci anam yi, ndax mooy génn ci Yàlla rek. Mooy ki wax ne bëggul taseeg Yàlla, Yàlla ne man it bëgguma taseeg moom rek. Kon nañu moytandiku lépp lu koy waral. Na ngeen takkoo ak di dox jëm ci Yàlla, dox jëm ci jotaay yi nga xam ne Yàlla rek lañ fay waxee, barab yi nga xam ne Yàlla rek la fa ña fa nekk bëgg, moom lañ fay waxee, moom lañ fay jëfee. Maa ngi leen di xiir ngeen jublu ci barab yooyu. Te na ngeen di ziyaare wante te Yàlla tax, na ngeen di ziyaare wante ci Yàlla te Yàlla tax. Na ngeen di jokk jamono bu nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mën a yegg ci Yàlla, ndax yonent bi mooy jokkuwaay bi ñuy mën a yeggee ci Yàlla, mooy wasilatul akbar. Ndax na leen wóor ne lépp luy jàmm, lépp luy barke, mu néew wala mu bari, ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ koy amee. Ndax kat lépp lu fi nekk di jàmm ak barke ci moom la jógee, kon moom mooy jëmmu jàmm ak barke, ku ko bëgg ci moom nga koy wutee. Te na ngeen xam ne mbooleem wëli yi, mbooleem borom xam-xam yi, ñi nga xam ne dañoo xam Yàlla nag laa wax, wala maa ubillah, ñoom ñëpp ñi ci feeñ ak ñi ci nëbbu, ñoom ñëpp ci yonent bi la ñu amee li ñu am sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne amul kenn kuy dem di jaare ji kenn te Yàlla rek tax mu koy jaare, lu dul ne yokku na ci Yàlla. Yàlla rek la fa tax a dem. Na la wóor ni képp ku ko def, Yàlla rek la fa tax a dem. Na la wóor ni képp ku ko def rek yokku na ci Yàlla. Te képp ku def loolu rek Yàlla woo na ko ci làmmiñu benn malaaka, wax ko ne ko teey nga, sa gët itam neex na, te na la wóor ni àjjana nekkal na la. Képp ku jóg dem di ziyaare ji mbokk jullitam te Yàlla rek tax, malaaka nga koy woo di ko wax naan ko teey nga, sell nga, laab nga, baax nga, sa gëtt gi ngay xeeñ neex na, sa àjjana itam nekkal na la ci dara ji jëf ju rafet ji ngay def. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne xaqat mahabbati lil mutahaadina fiya wal mutazawirina fiya wal mutabadilina fiya wal mutasaddiqina fiya wal mutajalisina fiya. Ubaada ibn Saamit nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne Yàlla wax na ne ci hadisul qudsi yi, sama mbëggeel daal nekk na ci képp koo xam ne kii dañuy bëggante, wala nekk na ci ñëpp ñoo xam ne dañuy bëggante te man Yàlla ma tax, nekk na ci ñëpp ñoo xam ne dañuy ziyaare wante te man Yàlla ma tax, nekk na ci ñëpp ñuy dimbalante te man Yàlla ma tax, nekk na ci képp koo xam ne dëggu na te man ma tax, di toogante ak yeneen i mbokki jullitam di waxtaanee ci man ndëg bëgg ma, na leen wóor ni ñoom ñëpp sama mbëggeel nekk na ci ñoom. Loolu Ubaadatu ibn Saamit moo ko solo ci hadisul qudsi yi. Kon nag la budda ne képp koo xam ne taalibe nga, taalibe Cheikh Ahmad Tidiane bu nekk war na mu jubale mbëggeelam ci Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, di takkale xolam ak moom, di ziyaare wante ak ay taalibeem, ndax ziyaare wante boobu ci la ndollan yi nekk. Te na ngeen wóor ne faydu bu mag bi, bu ñu waxee nag faydu mooy luy sotteeku du jógee foo xam ne fam nekk du fa jeex, fekk ñoo ngi mën a dékk muy sotti, buñ dékkatu sax mu ngi sotti. Loolu mooy faydu. Ndax taw bu mag ba mu ëpp sax nga xam ne dafa yendoo taw sebetiwul suba ba ngoon jot guddi mu wéy rek di ko def, faydaana lañ koy woowee. Kon faydaana daal mooy lu bàyyi luy sotteeku, moo xam dëkkandu nañ moo xam dëkkanduwuñu, day sotteeku rek, loolu mooy faydaana. Nee na képp koo xam ne kii melo na melokaan yi, ziyaare ji wante ak mbokk yi te Yàlla tax, na ko wóor ne ngëneelu Yàlla yi ñu ngi sotteekoo ci kawam ci noonu. Te nag ngëneel yu rëy yooyu duñ ñëw mukk di sotteeku ci ñooñu lu dul ci sabab yi ñu wax rek la jaaree ba yegg ci ñoom. Bëggante, dajee, dimbalante te Yàlla tax, ziyaare wante te Yàlla tax, toogante te Yàlla tax, ni ki ñu ko defee nii tey jii ak bés yi ko jiitu woon. Yal nañu Yàlla saxal ci loolu. Te nag bëgg Yàlla gi, yegg ci Yàlla, jaar ci yoon yi Yàlla gërëm, mënul nekk lu dañoo am ku ñu ci jaarale. Xam nga nit mënul dem fenn, mënul xam lenn lu dul dafa am ku ko wommate loola. Ñey wommate nag ci loolu mooy góor Yàlla yi. Kon nag Góor Yàlla yi womati ci loolu, balaa ngay mën a jot loolu la budda ngay dem ci ñoom, ngay ziyaare wante ak ñoom, di toog ci seen jotaay yi, ci ngay mën a amee lu kawe loolu. Te na ngeen xam ne borom xam-xam yëpp ànd nañu wax ko ne sëriñ bi ci biir taalibeem ni ki yonent la rek ci biir xeetam. Sëriñ bu nekk ci biir taalibeem ni ki yonent la ci biir xeetam. Yonent ci biir xeetam mooy kan? Mooy ku jub ci juble ci njubug Yàlla gi. Sëriñ bi ci biir taalibeem itam mooy ku Yàlla baaxee jubal ko ci jubug yonent bi, muy jubal aw nitam ci njub bi. Kon nag takkale xol bi ak yonent bi ak sëriñ bi mooy sababu njub gu mag gi ñu mën a jubee ba takkale xol bi ak Yàlla. Te kat ku bëgg a taxaw ci lu dëgër lay mën a yeggale ci Yàlla rek, la budda nga taxawee ko ci wetu sëriñ bi, ndax bu taxuloon ak moom xamoo kuy yonent bi, te boo xamul kuy yonent bi doo xam kuy borom bi. Kon takkale leen seen xol ak sëriñ bi, sëriñ bi takkale leen ak yonent bi, yonent bi yeggal leen ci borom bi. Kon na ngeen di bari lu ngeen di toogante, lu ngeen di toog ci jotaayu wëliyu Yàlla yi, bari leen lu ngeen di toog ci jotaayu wëliyu Yàlla yi. Waaye mun naa laaj nag kan mooy wëliyu Yàlla? Waaye wëliyu Yàlla mooy képp kuy jëfee lépp lu Yàlla digle, bàyyi lépp lu Yàlla tere. Sutante nañ nag daraja lool. Boo bëggee nag tànnal ku ci gën a kawe daraja, mooy koo xam ne gisul àddina ak li ci biiram, Yàlla rek la gis. Kooka mooy kan? Am nay melokaan. Yàlla nag mooy baaxee xol bu nekk rek jox ko leer ci barab mu gis fa lu mën a leer looy ba yegg ci boromam. Boo amuleeg leer gi, fexeel ba xool ñoo xam ne yaakaar nga ne moos Yàlla baaxee na leen ci li feeñ ak li nëbbu, nga def leen ñi sa àndandoor ci barab yi ñu yaakaar ne fa la ñuy yéegee ci yéeguwaay yi ñuy yéegale ci Yàlla. Yonent bi moo wax, waaju baax ci gaa yu baax yi moo gis yonent bi ci gént ne ko ban jëf mooy jëf ji gën ci jëf yi? Mu ne ko mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw loolu mooy nga taxaw ci diggante jamono bu nekk nga nekk ci ron kenn ci wëli Yàlla yi, wala boog nga ne boo bëggee tekki julli ci yonent boobu mooy lan? Nga ne mooy nga fexe bay nekk ci seen ron lum gàtt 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 kem jataayu ci toog ci ron gàtt bi di ratt soow ma, diggante mu toogal ba muy rattee soow mooma nam gàttee, boo ko toogee ci ron góoru Yàlla gi rek jëriñu ci Yàlla. Kon mën nañoo firi bari bari julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bari jataay ak wëli Yàlla yu baax yooyu. Kon nag xam leen ne toog ak ñoom lu mu gàtt gàtt njëriñam ci loo xam ne lu yaatu la. Ba mu waxee loolu yonent bee wax de, bu leen fàtte ne moo wax julli ci yonent bi la wax ne mooy li gën ci jëf yi, ak toog ci kanam gaa yu baax yooyu donte dafa gàttee ni diggante muy ratt ak muy pare ratt ba. Mu ne ko nag kooku kan la? Wëli yi biy dund wala bu dee? Mu ne ko biy dund ak bi dee yépp, hayyan aw mayitan. Qaala sallallahu alayhi wa sallam hayyan kaana aw mayitan. Kon nag ñiy wax naan ziyaara ku dee dafa araam, xam nga am na ci jamono bi ñoo xam ne la ñu gëm day weddi loolu. Sunu mbokk mi jógee Arabie Saoudite, Moussa Ka, xam na ci dara. Ñu bari ci ñoom dañuy wax ne ziyaare ku dee warul am ndax yéefar la, maanaam kufru la ak yéefar la ci waaye ci koy def. Yonent bi moo wax nag fii ci wax ji, xëy na li mu nekk waxi gént moo tax duñ ko àtte ci sariya, waaye nag ñi xam ci xaqiiqa de xam nañ ne ci dund ak ci dee ñooyam, même wëli yi la bu yeggoon ci Yàlla, ndax wëli yi bi du dee, ku deewul nag jogu fi, Yàlla fi def ba léegi. Wëli yu la bu ñu dindee baatu wëli yu Allah moo fi def, Yàlla du dee. Kon dem ci ki dee kee dem ci ku dund ki yépp ci Yàlla rek nga dem. Li gën a mën a jëriñ nag ci zahir ba nit ki xam ko mooy ku dundut. Kon ci la gën a mën a jëriñ yow kiy dund mooy kiy dund yow. Boo bëggee bari sa jotaay ci ron góor Yàlla yi, bari ko ci ñuy dund, ndax ñoo la mën a yeggale ci Yàlla. Bàyyi nag wax na ci ay wëy yu bari ci ngëneelu ziyaara gaa yu baax yooyu ñu dund la mbaa ñu dee lañu. Kon de moom weddiwul li gaa yi di weddi, ndax ci xam la waxee. Te nag jamono bu murid bi, bu ñu waxee murid rek ñoo ngi wax taalibe bi, jamono bu sàgganee ziyaare ji wante ak mbokkam yi, mbokki taalibe bi ak góor Yàlla yu mag yi ci tarixam bi mu nekk, Na ko wóor ni mu ngay wàññeeku. Nu mu gën a bari lee di leen ziyaare ji rek, na ko wóor ni mu ngi gën di yokk. Kon nag ku neenal ziyaare ji wante rek ak mbokk yi, nañu xam ne moom de mu ngay wàññeeku te du yokk mukk lu dul dafa beesalaat ziyaare ji ba muy ziyaare ak mbokk yi. Te nag ñàkk ziyaara comme day jur dagg ci Yàlla, dellu gannaaw. Fa dagg dellu gannaaw mooy dellu ci pënd. Dellu gannaaw mooy dellu ci pënd. Pënd nag mooy lu dul dara rek. Ñàkk dellu ci Yàlla mooy dellu ci lu dul dara. Lu dul dara nag ku ci dellu fu mu jëm? Lu dul dara mooy Yàlla. Lu dul dara buñ ko waxee rek mooy Yàlla. Kon pënd buñ ko waxee mooy lu dul Yàlla. Kuy yëngu na yëngu jëm ci Yàlla, kuy bëgg na bëgg Yàlla. Lu dul Yàlla loola neen la. Kon bu leen jëmale seen jëf ci neen. Te nag lépp lu dul Yàlla rek jaamu bakkan la, te lu dul jaamu bakkan neen la. Kon nag na ngeen bëgg Yàlla, na ngeen di jokkuwante ak seen mbokk yi ci Yàlla, seen mbokk yi ci tarixa tijaan, na ngeen leen di jokk. Ndax murit bu dëgg bu nekk war na ci moom jamono bu nekk muy dem ci jotaayu sëriñam ngir dolleeku, ngir am li ñuy wax istimdaad. Istimdaad yi nga xam ne day jógee ci suyoodaat rabbaniya. Ndax jamono bu nekk Yàlla am nay ngëneelam yu muy wàccee ci jaamam yi nga xam ne ñooy njiitu jaam yi. Ci jaam yooyu nag lay jógee di dem ci mbooleem jaam yi. Kon ku bëgg ci ngëneel yooyu di dem ci jotaayu gaa yooyu. Ñi rawkat ci loolu rek lañu rawante. Meññeent yi nga xam ne mooy meññeent yi ñuy jëlee ci tarixa tijaan, moom la ñuy jëlee ci péyu Yàlla bi. Meññeent yooyu ñoo ngi koy amee ci daje bi ñuy daje ak góor Yàlla yi. Te am na xadis yu ñu jàngoon yu leeral loolu ci lu jiitu. Kon nag lépp loo xam ne ay maarif la, di ay xam-xam yu ñuy xam borom bi, ak tajaliyaat la, ay leer la yu jógee ci borom bi, ay asraar la, ay secret la yu jógee ci borom bi, loolu yëpp mu ngi amee ci dajee ci bëggante te Yàlla tax, di dajee góor Yàlla yooyu nga xam ne moom la bàyyi di dénkaane na ñuy dem ci seen jotaay yi. Ndax ci loolu la képp kuy màngee yiw di màngee, ci loolu la ngóobte lu mag li nekk, ngóob mu mag mi ci la nekk. Te nag na ngeen xam ne kenn du yokk genn yokk lu dul dolleeku goo xam ne daf koo amee ci ziyaare wante ci nii. Na ngeen xam ne képp kuy taalibe bu bëggee yéeg yéeg bu koy yeggale ci Yàlla, na koy wuti ci ziyaare ji wante ak góor Yàlla yi. Ndax lépp luy yiw, yiw mboolem yiw mu ngi nekk ci ziyaare ji wante ak ñoom, wuti ndollan ci ñoom. Lépp lu bon ak lu mu mënti doon ci lu bon mu ngi nekk ci dagg booy daggante ak ñoom. Kon nag jokkoo leen ak ñoom, ndax kat jokkoo ak ñoom mooy màndargaam ne nit kaa ngi dox ci Yàlla. Te yal nañu Yàlla xiir ñu dox jëm ci moom te musal lépp lu ñu dagg ci moom. Kon nag bàyyi ngi wax fii ne téléphone Yàlla baa ngi wax ak moom jamono bu nekk. Téléphone Yàlla baa ngi wax ak moom jamono bu nekk. Waqul rabbi zidni ilman, waqul rabbi zidni ilman. Ci bëgg ndollan ci borom bi, xam na ne ndollan ci Yàlla rek la mën a jógee. Jamono bu nekk nay jàpp ne loolu Yàlla waxoon yonent bi ne ko di ma wax man borom bi ma lay dolli xam-xam, jàppal ne jamono bu nekk wax jooju yow jaam bi yaa ko moom, naan rabbi zidni ilman, Yàlla dolli ma xam-xam. Dolli Yàlla xam-xam nag ci ki ko bëgg di ko laaj borom bi, yoon yi wax nañu ko mooy rek ziyaare ji wante, jokk wante. Kon jàppal ne wax jooja ba léegi yow yaa ko moom, yow miy dégloo. Kon nag lépp luy xam-xam boo xam ne dafa aju ci Yàlla, xam-xam la bu amul yemuwaay. Lépp luy xam-xam bu jëm ci Yàlla, xam-xam la bu amul yemuwaay. Ku jëm nag ci lu amul yemuwaay warul noppale ko mukk, fekk bëgg na jot lu ci gën a kawe. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne Yàllaa ngeeg ay góor yoo xam ne képp ku leen xool dana texe texe goo xam ne texe wa di dootu ci topp mukk. Kon góor ñooñu foo leen mën a jotee, jokkuwante ñoom rek. Am na benn téere bu ñuy wax Ifadatul Ahmadiya li muridi saad al abadiya. Téere baa ngi nettali ci Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ne naka la waay di nekkee Ak sëriñam ci benn dëkk toog lu man 3 fan te sëriñ ba gisul. Wax ji naka la waay di nekkee ak sëriñam ci benn dëkk diirëb 3 fan te sëriñ ba gisu ko? Maanaam dafa jomb, warul nekk. Cheikh Ahmad Tidiane tere loolu ne képp ku nekk ak sëriñam ci benn dëkk bu mu toog mukk diirëb 3 fan te sëriñ ba gisu ko. Kon nag yoon yaa ngoogu jeex na ba pare, jeex na. Mu ne li tax mu wax wax ji, waxi ku yéemu la ci naka la mën a nekkee, naka la waay di woote woone moom bëgg na ba jaayante naa koo xam ne kii mën na ko yóbbu ci borom bi, muy gàttañlu di nekk ak moom ci benn dëkk biiram 3 fan demu fa, te ndolanam mu ngi jógee ci dem fa. Mu ne waxinu Cheikh Ahmad Tidiane boobu mooy dafay yéemu rek ci loolu naka la mën a nekkee. Kon nag gannaaw bu mu leen waxee wax yii mu leen wax shariatul islamiya, sharia lii la bëgg lii la bañ, tarixa lii la bëgg lii la bañ. Tarixa ak sharia mooy ñaar yi nga xam ne ci la nit di mën a wommatoo ba yegg ci Yàlla. Kon ku bëgg a yegg ci Yàlla sàmmwanteel ak yoon boobu, mooy te ndekul lépp lu mu tere. Loolu moo tax mu dénkaane dénkaane yi, mujjee nag waxu Cheikh Ahmad Tidiane boobu nga xam ne dafay jommi ci bëgg am ndollan, naka la mën a toogee 3 fan te du bëgg ndollan ci Yàlla mi nga xam ne jamono bu nekk ñoo ngi jóg jëm ci moom. Munul nekk. Kon na ngeen moytandiku lépp lu leen di gàttaloo yitte te jublu ci lépp luy kawe seen yitte. Kon nag maa ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala, tabaraka wa taala, te di jokkoo ci mbooleem su oonam yi. Su oon ay secret la bi sirri yi. Maa ngi jokk ba tey itam ci ki nga xam ne mooy secret, maa ngi jokk bi xadrati cheikhina wa madanina, mooy Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, an yaqusa bi aydina. Yal na Yàlla jàpp ci suñuy loxo, dëppale ñu ci li nga xam ne moom la bëgg ak li mu gërëm, dëppale ñu ba ñu jëfee jëf yi gën a sell, ba moyte ne ko jëf yi nga xam ne mooy yu bon yi, te mu def ñu jamono bu nekk ñu janoog li nga xam ne moom la gërëm ba ñu mën ko jëfee. Te yal na Yàlla gërëm ki nga xam ne mooy secret bu mag bi min azalin. Ma wax ko ci arab ndax wax ya dafa làmboo ay mbir. Su ma inni ndax ñaan la, kon ñaan gi nañ ko wax rek amin, te waxee ko nii mu ko waxee ci arab. Suma inni asalullaha tabaraka wa taala mutawassilan bi jamii shu'un wa bi sirrihi wa bi hadrati cheikhina wa madadina an yaquza bi aydina wa yuwaqifana bayna yadayhi wiqfatan xaalifatan wa an yajcalana madahira ridahu wa rida sirrihi min azali azali al azali ila abadi abadi al abadi, wa yanfa'ana wa yanfa'a jamii al ixwan bi cheikh al xatmi tijani wa bi sirrihi nafan xaalisan aamiran abadan sarmadan illa mustaqirina fi a'la aliyin fi jiwaari sayyidil mursalina sallallahu alayhi wa sallam wa salaam.
Danaan ci wax rek la Limaamu Saafi yi waxoon ci suratu Xasri. Limaamu Saafi yi dafa wax ne bu fekkoon alquran suratu Xasri rek moo wàcc war na doy, waaye bu fekkoon doy dina am kon leneen du wàcc. Waaye lettre bii itam ci nit ak ka muy digal lu baax, bu fekkoon lu baax dina jeex, wala dégg nga maam bëgg-bëggu doomu aadama jëm ci wàllu Yàlla am na fu mu yem, kon de dinañu wax ne lettre bii doy na sëkk ci sunu diggante ak ci nuy digal ak la ñu war a jëfe. Te yaakaar naa ne ni ma ko dégg la ko ñépp déggee. Lettre la boo xam ne li mu làmboo ci ay njëriñ ku nekk ci nun lott nga ci def ko, waaye ñu ngi lentulu ci baaxu Yàlla mi nga xam ne lottul ci dara. Yal na Yàlla baaxinu ba li muy junj ci njëriñ lépp, yal na Yàlla jotal nu ci ca mbaaxam ga ak yërmandeem ja. Waaye kat sunu kattan yeggul ci mën a jëfee lii ñu wax ci lettre bi. Man maa ngi jëkk a tiite rek ci mbirum wasifa, ndax bés bu nekk nga wasifa ci mbooloo, xam ngeen ne lu jafe la. Jafe nag te ñu ne mënta ñàkk foofu, ala kulli alin ki ñuy digal war na amum tiit. Waaye Yàlla buur bu baax la, Yàlla nu Yàlla baaxe ba jotal nu ci lépp lu baax, xiir nu ci lépp lu baax, ba bu nu am benn rëcc-rëcc ci Yàlla. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sàll yow mii nga xam ne yaa nu doon digal lettre bii, yal na Yàlla may la kattan ak wér bi hurmati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax kat lii Li ëpp ci nit ñi di man ak sama morom mënuma ko déggee lu dul ci lii. Maa ngi santit Ibrahima bun Mahmoud mi nga xam ne bés damay waxtaan ak moom, mu ne ma Jawaahiru Rasaayil ku ko mën jàng ci taalibe war na ko jàng, ku ko mën te jàng war nga seeti ku ko mën jàng mu jàngal la ko. Ba loola moo waral sama yitte jëm ci bëggoon ku ma ko jàngal, ma wax ko ko moom mii mu fas yéene def ko, ñun ñëpp ngi ciy jëriñu. Yàlla nu jot ci njëriñ li bi xormati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Am na léegi baat yi mu mujj a wax ci wàll yi wu deewi ak wu dund wi. Njëriñ yaatu na lool. Wàll yi wu dee boo ko siyaaree Yàlla mën na laa tëbb ca barke ba. Wàll yi wuy dund boo ko siyaaree Yàlla mën na laa tëbb ca barke ba, te mën na laa jëriñ njëriñ loo xam ne ku dee mënu ko jëriñe. Ndax yéen ñëpp wala boo gën a bari ci yéen xam ngeen ne njëriñ gémmiñ ak gémmiñ a koy waxante, wala gémmiñ a koy wax sol ko ci nopp mu dugg ca xol borom, borom liggéeye ko jëriñu, kooku dee mënu ko. Kon ñaari njëriñ la yu bokkul. Waaye jaamu Yàlla bu mat Yàlla comme ni ko Ibrahima waxee, te mooy wàllu yi Yàlla yi bépp jamono rek jaamu Yàlla yu mat Yàlla lañu. Boo gisee ñu du leen ragalloo ak du leen moytuloo, c'est que fa ñu nekk dee tëdd fa it am na lu ñu mën. Kon nag njëriñ yi day mën a séparer rek nekk ñaari njëriñ. Kii mën na laa jëriñ ci barkeem, waaye mën na la jëriñ ci ay tuñam. Kee nag ci barke ba rek la la war a mën jëriñ. Loolu moo leen wutale. Waaye lu mën a xew rek, yal na Yàlla defal nu njëriñ, yal na Yàlla téyel nu boppam, teg nu ci yoonu siraatal mustaqim. Liy ngëneel te Yàlla dinu ko junj ci kàllaamu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yal na Yàlla jotal nu ci lépp lu dig lor ak lu dig tequ tequ, yal na Yàlla musal nu ci. Yal na Yàlla def nu dëgg dëgg taalibe bi xormati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, salaam, foofu laa yem. Ñëw ci bërëb bii te dara yëkkatiwula lu dul Yàlla kese, nga ñëw déglu loo xam ne lii lu lay xiirtal ci Yàlla la ak lu lay moytuloo lépp lu ko. Béréb yii ay béréb yi njëriñ la, fu mu fi man xewee ku ko romb na nga fa taxaw, ndax nga tànk ca dégg nga maam la fa nekk. Tey wëttandiku wante ci sunu biir, comme ni mu ko waxee léegi, bañ sa mbokkum jullit mbaa nga lor ko, mbaa nga xas, mbaa nga lekk alalam, mbaa nga tuur deretam, yëpp ay musiba lay jural. Yàlla na nu Yàlla musal ci loolu lépp. Ni mu ko waxee jëm ci wàllu waajur, waajur yi lebal nañ nu loo xam ne xëy na duñ leen ko mën fay, waaye na nga fas yéene diirub yaa ngi nekk ak moom, comme ni ko Alquran waxee, bu ko ne uffin, di ko tontu lu ko neex, di ko defal lu ko neex, lu dul rek mu bëgg la jëmee ci lu neexul Yàlla. Bu boobaa nga bàyyi ko fa dem defi la neex Yàlla. Bu loola paase, su faddoo di ko ñaanal suba ak ngoon. Loolu itam ab yool la boo xam ne dina ko fekki te dina ko amal njëriñ. Te loolu mooy ngay wane ne kii day bu fi nekkoon dinaa ko liggéeyal te dinaa sàkku bànneexam bi mu fi nekk tamit maa ngi def loo xam ne lii mi ngi mel na liggéeyal ko. Waaw, kon li ma xam daal mooy lépp lu baax rek nañ ca nekk. Waaw, Sall ngi wax ci dox jëm ci Yàlla, liy yeggale ci Yàlla. Yegg ci Yàlla ay façon yu bari la. Jaam bi dina taseeg nit ko am njub, yéege ko ba mu yegg ci Yàlla. Waaye googu yegg rek doyul, dafa war dégg nga maam fabu dellu jëm ci Yàlla. Waaw, ndax Yàlla du jeex mukk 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 mukk, kenn mënu ko jeexal. Su doon jeex yonent bee koy jeexal, te yonent bi jeexalu ko, keneen du ko jeexal. Boobu façon yegg la ñuy wax, mooy jamono bu nekk jaam bi dafa war a dox jëm ci Yàlla rek. Loolu ni ñu ko mën tuddee ci dëgg rek mooy nit ki dafa war di yokk ci bépp jamono. Waaye boo taxawee rek yaa ngi ci perte. Yàlla nu Yàlla musal nag ci wàññiku, taxaw rek laa ku ko def yaa ngi ci perte. Kon nag li nu war a def mooy bépp jamono li nu am nanu ko xeeb te fabu rek jëm ci Yàlla. Ci façon bu nekk nag, ci façon bu nu mën a defee lu baax rek nan ko def, ndax lu baax ku ko def rek pour yow la, du pour keneen. Salaam.
Kon nag lii moom tënkal nañu li ñu doon wax rek. Man mi doon wax, yéen ñi doon déglu, yéen a ma gën a dégg wax, ndax tiim téere bi muy arab nga te baat yi ba mu nekk lu ñu mën a dégg dana xaw a jafe, waaye ci seenu mat Yaakaar naa dégg ngeen ci loo xam ne man mi ko doon jàng déggewuma ko noonu. Kon du ñàkk kenn ku ci nekk jëriñu nga ci njëriñ loo xam ne buñ la joxee kàddu gi di nga ci jëriñëwaat mu gën a yaatu. Te sunu papa Alaaji Ousmane Ndiaye lii mu wax ne tiital na ko lool. Du ñàkk kenn ku xam Yàlla bu ñu waxee waxin yi di nga am loo tiitee ak loo mënti am nag ci Yàlla rek. Bu ñu waxee wax yu jëm ci Yàlla di nga yëg ne yow mi am na loo bàyyi ci la waroon. Ndax kii doon dénkaane dénkaane yooyu mooy kan? Mawlana Cheikh Ibrahim. Buñ naan xam-xam ci téere yi moo ci sut ku dul moom. Buñ naan xam Yàlla mooy bàyyi xam Yàlla. La ca koor ya la, ca wirde la, ca wasifa wala ci jàkka ja, du ko tardé mukk. Ba kenn xamatuloon day feebar ak day wér, ndax jamono bu jotaayu jàkka ja war a ñëw waree am rek teewe na ko. Comme kii moo doon defe lii, yore maqaama yu kawe yooyu bañ yaakaar ne kii raw na, moom moo doon digle digle yii te nekkoon ci na mu gën a rafetee. Waaw, ndax kon ñun bu waxee wax yi duñu tiit? Tiitlu na comme ni ko sunu baay waxee, waaye tegtal nañu yoon yoo xam ne buñ ci jaaree rek raw. Yoon ya leer na, leer na ci sharia bi mu tudd, ndax lépp luy sharia wax na ko ba wax na nu ñu war a jëflante ci wàllu jëndante ak jaayante. Wax nañu ci tarixa ni ñu war a mel, wax nañu li ñu Cheikh na Ahmad Tidiane radiyallahu anhu bégalee ci képp kuy taalibeem. Waaye nag fekk taalibe baa nga nekk di taalibe, jaar ci yoon ba taalibe war a jaar. Yoon ya leer na. Dénk nañu, dénk nañu, dénk nañu, dégg nañ lépp. Kon du ñàkk yéen ñi doon dégloo dégg ngeen ci biir wax ji loo xam ne ba ngeen ko leerlu wala ba ngeen ko leeral. Kon timis jotagul, des na ay minutes, yaakaar naa ku ci am lu mu bëgg a leerlu mën na leerlu, ku am lu mu bëgg a leeral Tidiane Touré.
Ci lu ëpp ci julli la ko wax. Ma xam rek ci gannaaw laajte bu ñu laajte woon ci njëlbeenu lettre bi, dafa mel ni lim dénkaane ci lu ëpp ci julli la ko wax. Ci fan ci gannaaw lan mooy julli gi nga xam ne wax nañ ne bu yéwénee lépp yéwén. Kon loolu la ñuy gën a leerlu te ci jotoon ci tontu.
Waaw, mu ne wax ji mel na li ci ëpp ci julli lañ ko jëmale, li bàyyi wax, ndax tàmbali wax ji mooy julli, mujjug wax ji it mooy julli, ndax julli ñaar la. Julli mooy jokk rek, benn jokk ci taxawaay ay rakka sëgg siggi si jot, benn jokk ci góor Yàlla yi, lu mu ci doon rek julli la. Ndax jokk bi ngay jokkoo ci Yàlla ci julli gi, jokk bi ngay jokk ci góor Yàlla yi, lépp Yàlla tax, kon lépp Yàlla rek la. Te ci gannaaw bu ñu wasi fawaan ba pare, am na laaj bu ma fi laajoon, na kenn ku ci nekk na ci tontu. Laaj ba moo doon lu tax Yàlla wax ne julli day tere lépp lu bon te day digle lu baax. Day dig lu Yàlla wax inna salaata tanhaa anil fahsaa'i wal munkar. Julli day tere lu bon, comme day tere lu bon rek dañ ca déggee ni day digle lu baax. Wax na ko. Ma laajoon nag ne lu tax julli di jaamu gi nga xam ne jamono bu yéwénee nit ki jaamum lépp yéwén na, bu yàqoo nit ki léppam yàqu na, lu tax xeetu jaamu Yàlla yi bari na, waxuñ ci benn ne moo am daraja jooju lu julli, lu tax? Loolu laa laajoon. Ñu am ci ay fan yoon bu ñu wasifa ba pare am ñu ci tontu, ñu bind na lii lañ tontu. Ba fan yañ ko doon laajee tontu ya dajee, ma ne bés du ñàkk dinañ tontu nag ñu nit suñu wàll. Am na bés tontu naa ci Tijaan nag léegi li mu laaj mu ne lu tax loola, ndax mënuñu yaatal tontu booba dëppale ko lii bàyyi wax ci julli. Julli day tere lu bon, te lépp luy tere lu bon rek ñu déggee ci ne day digle lu baax. Kon julli jamono bu yàllay seet jëfu jaam bi moom lay njëkk a seet. Bu julli baaxee lépp baax, bu yàqoo dara dootul baax. Man ma déggee ci ne comme julli mooy tere lu bon te mooy xiir nit ci lu baax, jamono bu julli nit ki rafetee kay yeneen jàmm